Ay ca mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan ziare. Tey nag ñu amati mbégte ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bi di fait divers. Comme nag niñ koy defee saa su ne, ñuy indi ay xew-xew yu doy waar nag yoo xamante ne ka nopp dalooti na la ñuy wax. Ginnaaw nag keroog asu bi nga xamee ne jàllale nañ fi fait divers boo xam ne nit ki ab xar la doon tëddee. Waaye tey tamit gis nga ñu indeeti bu doyati waar doy waar. Li may wax rek, Sénégal nekk na réew mu méttee métti. Waaye nag bala ñu cee ñëw, comme dab rek damay daal di nuyu asu. Asu, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér, Fatou, di ziar mbokki internet yi nga xamante ne si ñoo ñuy bàyyi xel saa su ne rek di ànd ak ñun ci émission bu mag bi. Ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, di leen wax ñu dal jàmm, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu asu, ay ca mi ngi noonu asu. Gis nga nag tey mu daal di xewee fële ca Corniche Ouest, fi nga xamante ne nag moo daal di dend ak résidence bu président bu fi nekkoon ay jamono di maître Abdoulaye Wade. Benn waaye nag la ñu daal di bett moom ci boppam, mu daal di nekkoon na ci action di def wàllum ngóor jigéen asu diggante moom ak moroomu góoram. Ndax nag moom benn menuisier la boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu AM Diagne. AM Diagne nag moom Yàlla dafa def ba mu fa nekkee ba commencé nag di sekk ak moroomu góoram boobu di sëy ak moom. Comme ni ngeen koy xamee rek, léegi jamono bi borom ñaari tur yi dañoo daal di lëmbee fi nga xamante ne moo di Sénégal. Ci na nag lañ ko daal di fekkee foofu, bett leen, maanaam jàpp leen loxo ci saak. Waaye moom nag biñ ko jàppee asu jéemoon na weddi li nga xamante ne moo di mbir ma. Waaye ku ne xam ne ne sénégalais yi moom buñ la jàppee ba mu leer nañ, mënoo wax a wax loo xamante ne ñoom dinañ daal di gëm. Ba tax na nag laataa ñu koy jébbal ñi nga xamante ne ñoo di commissaire bu Point E, jàpp nañ ko nag xaw ko faa fët fëtee, maanaam daal xaw ko faa wulli wulli yu xaw a metti. Ba it ki nga xamante ne moo di partenaire am ba mu ko doon sekkal, kooku moom dafa réussir pour daal di daw. Léegi moom mi nga xamante ne nag mooy AM Diagne, moom lañ daal di jàpp, daal di koy déféré ci guddi que le 6 au 7 avril bi nga xamee ne nag jàpp nañ ko. Brigade de recherche bu du commissaire de Point E moo ko daal di jàpp, daal di koy nag déféré. Biñ ko déféré ba nga xamante ne nag jàkkaarloo nag enquêteurs yi, moom ci boppam biñ ko laajee mbir mi dafa dellusiwaat di weddiwaat. Bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi daal di xamle nag moom musul nekk, dafa nekkoon di def ak moroomu góoram naka sudul noonu, weddi ko ba set. Waaye asu li ko feeñal mooy bi nga xamee ne policiers yi daal di nañuy demander pour ñu daal di ubbi li nga xam ne moo di téléphone portable am, ci la ñu nag daal di gisee débat yi nga xamante ne mi ngi ko doon am ak ay moroomi góoram ci téléphone portable bi, ak it ay vidéo yoo xamante ne ay sex tape moo ci nekk entre ñaari góor ñuy sëy. Léegi nag ci la xamee ne nag asu fi mu ne weddi daal mënatu ko, parce que nag jàpp nañ ko mi ngi waxtaan ak ay moroomu góoram wàllum ngóor jigéen, ba pare ay vidéo yoo xam ne góor ak góor lañ ciy gis ñuy daal di sëy, ñu koy envoyante di ko partager di ci waxtaan. Léegi nag policiers yi nag daal di koy laaj ne ko lii nag est-ce que yow la wala du yow? Xam nga buñ la xasee leeral moom da ngay daal di mujjee nangu. Ci la nag daal di avouer, moom wax na dëgg, wax dëgg fa Yàlla affaire ngóor jigéen daal di nay feeñu ci moom. Li waral nag mu daal di feeñu ci moom, asu nee na bi mu nekkee xale moom dañ ko daan boole ak ki nga xamante ne moo di benn frère am, ñoom ñaara ñuy bokku néeg. Nee na nag boole bi ñu ko doon boole ak frère am boobu ñuy bokku néeg, ci lañ nag commencé woon asu di fowantu di fowantu ba affaire bi nag daal di dem ba nekk vice ci moom, ba daal di koy jural tey mu nekk borom ñaari tur, malgré mi ngi yor liggéeyam bu décent di liggéey. Ndax ku ne xam na ne menuisier bois jamono bi réew mi ñëpp a ko soxla ndax seen liggéey yu daal di mucc ayib. Waaye nag xëy na loolu nekk na vice ba nga xam ne liggéey na ba wàcc war a mën a ñibbi këram ak tàmm lu bon, ba tax na nag ñu daal di dem làkk du fi nga xamante ne moo di ca wetu résidence maître Abdoulaye Wade pour nag nekk fa di defante nag sudul noonu, muy acte yu ñaaw a ñaaw. Actuellement ni nag defeere nañ ko asu te fas yéene nañ koo àtte incha allah ci ay fan yu néew. Ku ne xam ne nag Sénégal réew mi moo xamante ne moom mbirum ngóor jigéen nanguwuñ ko fi, doonte parfois coow li bëri, ñii naan dañ ko bëgg a légaliser am déet. Waaye la réew moo xamante ne moom fa ñu taxawoon lañ taxaw ba léegi. Ngóor jigéen moom képp ko fii def, bu police yéexee asu dinañ la dóor ba ngay bëgg dee. Te waa ji sax d'après avant police di ñëw xaw nañ koo escanté ak su muy acte bu ñaaw daal. Ku ne xam na ne góor jigéen, góor ak góor ak góor di sëy daal benn acte la bu surnaturel boo xamante ne bu yàggee sax nga daal di koy tëkkaleeg waaja doon sëy ak xarma asu.
Effectivement, man moom fi mu ne nii moom réew mi moom damaa takk ba dëgër, dara duma bettati. Sincèrement, lu ma mënti gis wala ma dégg ko du ma choqué, mais man li ma choqué en fait mooy lan moo tax ñu koy def ci mbedd mi?
Surtout.
Ana seenu néeg, ana seeni kër?
Mais asu fan la ñuy tase? Ñu gis ñaari góor yu tëju si néeg foofu moom dama lay ñaan tuuti bala ngaa sori. Imagineel, xam nga lu ñuy xalaat, ñoom ñaar ñu duggandoo si benn kër, dugg si benn néeg tëju.
Foofu la affaire yi di gën a xam naa ñoo bëggoon a dugg foo xam ne kenn du leen fa bett, ñu profité def li ñuy def génn far nag ñi nga xam ne ñoo doon jaar ci yoon yi daal di leen di gis.
Effectivement, loolu tamit mën na cee nekk, amaana xëy na loolu la ñuy sóor. Mais man damaa jàpp ne yabaate moo tax tey jii nii, Fatou, ñu dem ba di bàkkaaru te nëbbatuñ.
Te nëbbatuñ ci diggu mbedd.
Ñu dem bay def loo xamante ne si dañu koy bañ ci ak bu réew way wuy këpp gaal, nga dem ba ca tefes ga sax taxaw di ko way ñaawalaate. Man laa ko mën a tuddee en fait. Te c'est pas la première fois.
Waaw, parce que
am na ñu ci jàppoon. Ñu nekk ci grande mosquée, ci ginnaaw mosquée omarienne yi, nekk fa di def naka su dul noonu. Aussi tamit des fois daal saltel yenn lieu de culte yi, man laa jàpp ni moo leen tax a jug en fait. Parce que gis nga man ñii nii, Fatou, li ma la wax rek, dara dootuma bett ci ñoom, parce que boo xësee ba jël yoonu dëng moom, Fatou, dëng nga ba pare rek.
Dëgg la.
Bokk ak sa frère néeg taxulaa bon.
Déedéet.
Am na ñu bari ñu nga xamante ne si ñu ngi leen di boole ak seeni ay frère néeg, parce que mënuñoo boole góor ak jigéen. Góor ak góor la ñuy boole, jigéen ak jigéen ci néeg. Tolluñu nag jamono joo xamante ne si ku nekk boo juddoo mën ngaa am sa néeg.
Non, Sénégal
loolu mënul nekk. Sénégal moyens yooyu noonu xëy na ñu ci bari amuñu ko. Bu ñu sañoon nag ku ne dañ lay jox sa néegu bopp. Mais même tey ji moyen bu fi nekkoon, Fatou, ku ne nga jox ko sa néegu bopp sax, fi mu doon nii, Fatou, tey ji mën na indi siis, mën na indi nit ki beru, su xaw a ñàkk sociable ba mu ëpp. Alors que tey jii bu dee sa frère tey jii ngeen bokk néeg, di nga xam li nga xamante ne si mooy sens du partage, maanaam di nga xam yow lan mooy bokk.
Surtout.
Di nga xam lan mooy nga am sa dara nga partager ko moom, di nga xajoo ak nit ñi. Mais dafa am ñu nga xamante ne si, Fatou, ba nit ñi màggee dañuy siis.
Dañuy siis.
Duñu mën a bokk lekk, duñu ko mën a bokk néeg, duñu ko mën a bokk lal, waxu nopp, yére nag kenn waxaale ko.
Waxaale wu ko.
Dañuy siis parce que noonu la ñu yaroo, noonu la ñu màggee. Or que tey jii nii même ñi nga xamante ne si, Fatou, dañuy am moyen, da ngay gis ku ci jël benn néeg boole ci ñaari frère, ñuy bokk lal, ñu bokk armoire, yëre yi même chose. Comme ça boo ko defee ñuy màggee ak esprit boobu ba fu ñu mën a dem ëllëg dinañ fa di mën di nekk, Fatou.
Ci esprit partage.
Parce que loolu aussi lu mat a suuraale la. Booy yar xale, xalaatal bu màggee tey jii nii fu mu dem mënees na faa nekk wala du fa mën a nekk.
C'est ça.
Loolu aussi tamit bu ñu ko bàyyee xel rek, xale yi dinañ leen yar. Ba tax na kii lay bii nga xamante ne si moom la jox moo dul dëgg te moo dul yoon. Waaye it nag parents yi, xale boo leen boole ci néeg, da nga leen di surveiller.
Waaw, surtout am na solo.
di leen xool, di leen may bët. Foo toll ngay xool. Mënuñu nag foo toll di nekk fii, di nekk fële. Loolu dëgg la, c'est impossible. Dañ naan benn taat bëgg a war fukki mbaam, loolu mënul ne. Ñu ngi ci dund gi, ñu ngi ci courant bi, ñu ngi ci ndox mi, ba pare bëgg a nekk ci xale yi. Mais na ko jar. Gis nga bu ko lu ko jar moo ko jar. Tey jii bu ngeen ci sonnee tey jii, amaana wallahi du ngeen màgg wala sonn wala reposé wu. Léegi ñu naan la sa doom moo dugg ci gilaawaale gi wala sa doom moo dugg, parce que surveiller woon nga, waslu woon nga ci ak xaroon nga ci sa tànku tubéy. Kon lu ci waay mën na ko ci yokk ci vigilance, di xoola na leen jaral ngeen jël sax ay caméra de surveillance ngeen def ko ci néegu xale yi, di leen surveiller.
Di leen surveiller.
Parce que ay xale yu ndaw tollooguñ fu ñuy amee seen intimité ba nit ñi naan noonu nañ leen bàyyi ak seen intimité noonu leen lii ñu culture occidentale boobu bokkul ak ñun suñu aada ak suñu cosaan. Dañuy def caméra ci néegu xale yi bu ko jaree, caméra yu invisible yu ndaw am na nga xamante ne si xale bi yow tey foo toll di nga tëdd sa néeg yor sa téléphone di xool xale bi yow tey ji lan lay def.
Lan lay def.
Xale bi est-ce que dafa nekk di dóor rakkam ji, di ko noggatu? Est-ce que dafa nekk di def lu bon? Est-ce que dañoo nekk di fowee mbirum sexe? Loolu dafa jara bàyyi xel.
Dafa jara bàyyi
Parce que xale yi fi mu ne nii ni ñu yàqoo ci wàllum sexualité dafa ëpp ba jéggi dayo.
Doy na waar. Dafa ëpp.
Te en plus de ça léegi loo mësul gis rek nga daan gis ay feebar yi ñu naan la zoophile, maanaam di sekk ak mala.
Mala.
Fatou, loolu bu njëkk biti réew rek nga ko daan gis, parce que tubaab yi dañu bëgg di tenter ay expérience, di xool.
Di tenter ay Di xool.
Mais léegi fi mu ne nii lépp dañ ko def ay royukaay. Feebar yoo xamante ne si loolu rek moo koy indi. Da ngay dem ba jigéen du la safate, ba góor du la safate, nga ne naa dem ci mala yi.
Ci mala yi.
Mais kii da ngay dem ba yow jigéen du la safate, nga tourné nekk ci li nga xamante ne si mooy góor ñi, Fatou, sa moroomu góor. Te loolu l'islam dàq na ko, xel nangu ko, gis-gis tamit nangu ko.
Wallaahi. Nangu ko.
Nañu ko waxtaane te dee rafetul.
Rafetul it ci gis-gis. C'est ça.
Dafa ñaaw.
Dafa ñaaw, Astou.
Ñaaw, rafetul. Parents yi nañ gën a góorgóorlu, Fatou, aussi li nga xamante ne si mooy point boobu. Mais aussi tamit ñi nga xamante ne si ñooy góor ñi, Fatou, nañu gën a góorgóorlu, Fatou.
Ah, doy na waar.
Keroog maa ngi gis benn vidéo TikTok aussi tamit, ku jigéen sénégalaise la, mu ngi nekk nag extérieur, bind turam. Je veux pas citer de nom. Comme fi mu ne nii moom diffamation gi daa bari liñ koy toppee ci réew mi, ku sûreté urbaine dañ lay woo. Mu bind turam, jël drapeau Sénégal taf ko ci, mais loolu c'est une honte. Mu nekk jigéen di.
Fóonante, di def flirt, di def yu kenn xamul.
Léegi drapeau Est-ce que réellement c'est une Sénégalaise?
Muy sénégalaise, jigéen di làkk olof.
Ok.
Ànd ak te moom moo nekk ku góor ki en fait, moom moo féetewoo góor ki, moom moo sol yére góor.
Moom daal moroomu jigéenam la jël.
Keneen ki waa keneen ki xaw a efféminé wu, def yëfu jigéen, moom mu def yëfu góor. Sol sous-vêtement, culotte, xam nga, dugal loxo ci poche, wat bopp bi, affaire yoonu jigéen la.
Ok, je vois.
Jigéen la, nëbbatootuñ ci, làqatootuñ ci, te loolu moo doy waar parce que Fatou Non, après dinaa la woon vidéo bi hors antenne, parce que tey jii Fatou, bu ñu demee ba ci fi mu toll nii ci réew mi fi nëbbatuñ li nga xamante ne si mooy yu bon yi ñuy def.
Astu, li ngay wax ni doy na waar.
Kon nag jot na nag ñu taxaw saytu Fatou, jot nañu taxaw seetlu Fatou.
Doy na waar.
Dañoo dem ba fi mu ne nii nëbbatuñu dara ci li nga xamante ne si moom la ñuy def Fatou, te loolu moo dul dëgg te moo dul yoon, parce que bu njëkk lu bon boo ko daan def da nga naan sax daw làqatu, bañ ko la gis, bañ ko la xamal, mais léegi da ngay def lu bon Fatou, di ko ndamoo, am ci fierté, taxaw di ko exprimer.
C'est ça. Am ci fierté. C'est ça.
Mais loolu graaw na Fatou.
Mais asu, man dama doon xalaat ne waa ji xanaa nag yabaatewul à ce point, wala jàpp ne xëy na sénégalais yi léegi dañuy dund lu suñu yoon nekkul, suñu yoon nekku ci, ba waa ji exposé boppam noonu. Yaakaaroon ne ci wetu résidence Maître Abdoulaye Wade bi amul fenn fu ruqe foo xamante ne jàppoon na ne nit ñi même buñ dee romb duñ ko gis, ba tax na mu def ko fa. Mais dafa am ñoo xamante ne dañoo am vigilance, maanaam yow benn bruit bu ndaw rek day attirer seen attention.
C'est ça.
Léegi nag man asu, li ma ci gën a metti mooy góor nan lay nangoo moroomu góoram di ko pénétrer, nga nangu. Mais c'est une question boo xamante ne man nga nekk góor yow, kii di góor comme yow, ngeen baal ma, li ngeen yor yéen a ko nduróole benn, yow nga nangu sëgg, moom mu jël la. Non, man j'arrive pas ne yow nga nangu nekk jigéenam, moom mu lay utiliser sexuellement.
Nekk jigéen.
Man loolu man question la boo xamante ne dama koy poser.
Ah, jar naa laaj parce que kuy nit ah, di nga ko laaj sa moroom, ndax dëgg yàlla, ndax loolu moom mënee suñu koo comprendre sincèrement.
Même bu dee kuy nit Booy seet Non, C'est ça, c'est ça. Loolu asu, loolu dafa ñaaw. Nan nga mën a nangoo loolu? Da ngay gis sax góor yàlla dëgg boo xamante ne góor la ba sentir boppam góor la, suy waat loolu lay waatee: su ma nammee def ak yow lii, yàlla na ma sama moroomu góor, maanaam di wane ne moom moroomu góoram bu ko naree def loolu. Yow tey Waaw, gaañoo ko gënal.
Gaañoo ko gënal.
Yow nga nekk góor, nga nangu sa moroomu góor jël la.
Mais Fatou, xam nga xam nga fi mu ne nii, ñu baal ma, mais nekk góor moo jafe ci réew mi.
Non, mais asu parfois
Parce que dafa am ñu nga xamante ne si nii da nga leen di gis ni ñu nekk ay góor physiquement, mais ñoom seen xel, seen solin, seen lépp, ñoom en fait jigéen lañ.
C'est ça.
Mooy genre yooyu nga xamante ne si tey ji Fatou, yàlla da leen def góor, mais ñoom suñu sañoon dañuy nekk jigéen.
Jigéen. Waaw, mais
Ñoom da nga leen di gis Fatou. Keroog rek am na benn vidéo bu ñu gis fii nii ci benn réseaux sociaux, ba nga tiit ñëw di ma ko wan. Waa jaa nga fuddanu, waa jaa nga rocc ci lèvres yi, fulli ko, def yu kenn xamul, di manière bi efféminé wu.
C'est ça, c'est ça.
Je dis pas que ne nag ñi efféminé wu yëpp que ci seen xel ay jigéen lañ. Non, am na ñu nga xamante ne si de nature noonu la ñu mel, juste geste yi moo xaw a yambar tuuti, mais meluñu noonu.
Geste yi moo xaw a mais nag asu góor na góore aussi.
Mais bind la.
Góor na góore tamit.
Bind la, Bind la aussi tamit, bind la. Mais dafa am ñoo xamante ne si Fatou, ñoom seen xel, seen xëtër yépp, ñoom mbirum jigéen la.
Mbiru jigéen la.
Foo leen fekk affaire de jigéen la ñuy lijjante. Colin gi colinu jigéen la, dañuy takk ay chaîne en or dañ koy tere, montre en or dañu koy tere, ay bague yooyu la ñuy concurrencer.
Ça. Ay chaîne,
Bu ñu waxee nga rus.
Nga rus.
Bu ñu waxee nga rus. Parce que man mii sax maa leen di gën a dëgër wax.
Non, góor Billaahi.
Bu ñu waxee nga rus Fatou. Dafa am ñoo xamante ne si noonu lañu mel.
C'est ça.
Léegi ñooñu noonu, pour ñu accepter ñu leen di nekk jigéenu ku góor, du day yomb ci ñoom en fait.
Day C'est ça.
Day yomb ci ñoom boo xoolee en fait. Boo xoolee ñoom affaire yi noonu lañ koy defee. Am na ñoo xamante ne si na vice versa la, maanaam genre damay sëgg, après yow nga sëgg, yooyu noonu yëpp mën na ci am.
Vice versa.
Mais dafa am ñoo xamante ne si ñoom ils se considèrent comme femme.
J'arrive pas. Comme femme Ñoom loolu la ñu jàppee seen bopp.
déjà. Moo tax loolu moom gëm naa ne que du nekk lu nga xamante ne si Fatou dafay jafe ci ñoom.
Day jafe ci ñoom. En plus xaalis bi aussi, parce que des fois nga gis koo xamante ne moom, bu dee moom mooy ku jigéen ki, moom day mel ni kuy jaay boppam comme ni jigéen di jaayee boppam, moom moo ci daal di jot xaalis.
Effectivement, moom mooy jot xaalis.
Gis nga asu, Sénégal ba mu tolloo ci phase boobu moo yàqu depuis ba ñu gisee ay góor bu ñu feccee nga ne jigéen moo daal di fecc, maanaam suñu manière nga ne jigéen, comme ni nga ko waxee léegi nii rek, bu ñu waxee nag nga daal di rus. Parce que asu, góor bu demee ba yëkkati kàddu wax, ñuy jaawale ndax baat bi baatu góor la wala baatu jigéen. Yàlla dafa identifier lépp asu, pour won ne góor nii la war a mel, jigéen nii la war a mel. Des fois sax nga am jigéen ñoo xam ne seen baat day diis, loolu mu nees na koo comprendre. Waaye yow dem nga nekk góor, nga dem ba boo waxee ku la gisul jàpp ne jigéen mooy wax wala góoray wax wala jigéen mooy wax. Loolu déjà rek gàcce la, rawatina nag asu nga mën a nangu sa moroomu góor di la sëgguloo, ngeen baala, parce que doo bëgg a wax sax le vrai mot, ndax tegginuwul nga nangu mu lay utiliser sexuellement pour ay raison bu mu mënti doon. Asu, ñaaw na trop ba fu ñaaw yem. Sénégal nag xaw ma lan moo ñu dal nii, ndax toppandoo moo ñu ko yóbbee asu, Wala comme ñoom niñ koy waxee, vice la. Am na ci ñoo xam ne dañ naan la: man bi ma nekkee xale dama dëkkoon ak benn waay, waay jooju moo ma ko tàmmaloon. Bi ma nekkee xale dem na bàyyi ko, bàyyi na ma ak vice bi. Am na ñoo xam ne nag dañuy bëre ak seytaane asu pour rëcc ci mbir moomu, waaye am na ñoo xamante ne dañuy daal di mujjee topp seen bànneexu bakkan pour def ko. Et man je me pose la question asu bi, ñaanuma Yàlla sax mu nekk expérience bu may xam lu ma am lu ma leer, mais je me pose la question: góor ak góor mu jaaree la ci ginnaaw asu, foofu ban plaisir la fa nit mën a am ba tax na nga nekk góor nangootoo am jabar, soxlaatoo jigéen comme ni nga ko waxee? Ndax dañuy dem ba jigéen dootu leen saf. Asu des fois nga romb góor boo xamante ne jigéen bu ko rombee da koy xeelu, lu mu rafet rafet laa rek ci ngay commencer am ay signes. Xam nga dañuy wax góor dëgg, ngeen baal ma ci kàddu gi, day bëgg jigéen. Mooy góor ñi nga xamante fu leen jigéen rombee ñu xool ko ree, des fois ñu leen di xas, mais ñooñu au moins wane nañu seen signe ne ñoom ay góor lañu. Mais am na ci góor ñoo xamante ne jigéen bu ñu gis dañ lay xeeloo ko biiñ, signe yooyu nag di commencer di indi ay jafe-jafe. Après ñoom vice bi mooy góor comme ñoom. Nga waxaat fi tamit lu am solo, jigéen ak jigéen tamit dem ba ñoom ñaar kenn ku ci ne ci ñoom góor safatu la, parce que jàpp nga ne sa moroomu jigéen moo la mën a satisfaire. Yaa ngi fàttaliku giwil boobu te mu gën a siiw ci monde bi, bañ ko violé tuuti mu xaru, ndax nee na moom bëggul woon a sekk góor ci àddinaam. Asu temps bi xëcc na ci dem ci jeex, ma bàyyi la nga joxe solution, ñu daal di tàggatoo ba suba incha Allah. En tout cas doy na waar.
Doy na waar moom, vraiment doy na waar trop trop. Fatou, am na ñoo xamante ne si nag ñaar ñëpp la ñu boole. Parce que kii doon sëkk ak mala bi am na jabar ba am ñaari doom.
Waaw, tu as vu.
Effectivement, da ngay gis nag ñu baree bari ñu nga xamante ne si dañuy pour masquer seen homosexualité dañuy takk jabar di am ak moom ay doom. Ba pare tourner ñoom en fait seen vice, maanaam li leen di jox plaisir. Xam nga nit ñi bokkuñu, Fatou. Yàlla mu bind te yemalewul. Amaana yow li lay kontaan loo wala li may kontaan loo ak li kontaan loo keneen bokkul. Am ñoo xamante ne si nii dañuy am désir yu bizarre yoo xamante ne si nii.
yu bizarre.
En fait bari na. Bari na, du question de mala, du question de kii kese de. Mais dafa am ñoo xamante ne si nii kenn daal xamul.
Kenn xamul daal ñoom lan la ñuy bëgg.
Yàlla doolu sutura daal Vraiment. Parce que li nit ñi xam mooy diggante jigéen, diggante góor.
ak Góor.
Loolu la lislaam daganal, ñun loolu lañ xam. Yàlla nañu Yàlla tënk ci loolu. Parce que leneen luñ ci gis, Faatu, rek du lu baax.
Amiin. Musiba la ma na.
Leneen loo ci gis rek, lu ñu tere rek, Faatu, am na lu tax. Feebar yi bari na.
Bari na trop.
Infection yi foofu bari na.
Bari na.
Ci seen ginnaaw yi, Faatu, ñooñu boo xoolee ñu baree bari duñ gudd fan. Parce que feebar yi la.
Te duñu gudd fan. Feebar yi la en plus.
Feebar yi la, parce que foofu noonu ay déchets moo fay génnee.
Doy na waar.
Ñuy jël sa déchets yi di la ko gën a puusal wala di ko indil seen bopp, doo sax Non mais sérieusement, je te jure, infection yi nga xamante ne si ñooy am foofu, Faatu, li muy ravager di rey ci ay nit, kenn xamul nu mu toll.
Asoo mooy rey. C'est vrai, c'est vrai. Li muy ravager, c'est
Kenn xamul nu mu toll. Ba pare nag mën a indi bekkoor cim réew.
Cim réew day delloo réew Ginnaaw.
Réew mi di dellu ginnaaw. Fu ñu tollu jàmm du am, salaam du am. Ñoom kese la.
Du am.
Fatou.
Ñoom kese la.
Ñoom kese la. Man j'espère que projet de loi bi nga xamante ne si dañ doon wax naan dañuy criminaliser góor jigéen ci réew mi, dinañ ci gën a profité, Fatou, gën koo wax mu nekkaat léegi ci li nga xamante ne si mooy à l'ordre du jour.
En tout cas ñu ngi tooñ. Ah non, bii kay dañ cee war a profité. Ça.
Parents yi gën a surveiller xale yi balaa xale yi di yàqu.
Surtout.
Xale yi dem ca daara ja, xale yi dem ca école ba, xale yi dem fépp, nañ leen di bàyyi xel yaa xayti ngir mën leen a wàññi balaa moo wees, parce que bu weesoo rek, Fatou, mooy indi musiba yi.
Surtout. Mooy indi musiba.
Nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax, Fatou. Xale yi aussi tamit nañ yeewu te xam ne que lu nit ñi ne xel nangu ko rek, c'est parce que xel nangu ko. Nañuy def lu xel di nangu, di def li nga xamante ne si nit bu ko déggee du ne accam.
Billaay dëgg la. Xel di nangu.
Nañuy bàyyi loolu xel bu baax a baax, Fatou, te bañ di xuus ci yi nga xamante ne si ni ay musiba la, ndax alalu àdduna jaru ko, Fatou.
Surtout. ay musiba.
Ay ca ziyaaraat naa leen bu baax a baax.
Billaay dëgg la.
Mu nekkoon lu am solo lu nga xamante ne si andi woon nañ ko, Fatou.
Surtout.
Ah, j'espère que nag dina am ñu bare bari ñu nga xamante ne si, Fatou, dinañ fi jaaree yeewu, parce que feebar la lay indil, bekkoor, xaalis bi nga cay gañe du toog sa loxo. Boo ko seetloo, toog leen ngeen saytu li ma leen wax bu baax a baax.
Toog sa loxo. Musiba lay doon.
Xaalis bi musiba dong lay doon. Yow mii ngay dund, ñu naan am na oto, am na kër, te yow au fond de toi doo kontaan.
Xam nga li ngay def.
Au fond de toi yow doo fier ci sa bopp. Kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax te xam ne daraay àdduna jaru ko fi.
Jaru ko.
Ay ca kanam moo nekkoon ci caméra bi ak Debbo, ziar leen bu baax a baax, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Mais yéen ñi nga xamante ne si aussi yéenay bàyyi xel, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér, jox leen dig daja ba suba incha Allah, Fatou.
Ay ca asu mi ngi noonu nga terminé fu am solo. Comme ni nga ko waxee rek, Yàlla moom dafa wàcce lu ne ak yoonam. Boo wàccee yoonam rek nga daal di indi musiba. Comme ni mu waxee, sa dese yi lañ lay puusaat rek muy dugg, mu jural la ay feebar. Kon ñu bàyyi ci xel, amul benn plaisir bu mu la mun a apporter. Ay ca mi ngi noonu, comme ni ma koy waxee.
Saa su ne rek muy indi ay xalaat yu am solo ci fait divers. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Asu, waaye nuy tamit internet yi nga xam ne saa su ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci émission bu am solo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuyu naa leen bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.